Défi bi ci liñ jëm mooy avoir la bonne information.
Gagner le pari de la
Parce que fii ak amuñu la bonne information laa lay wax nii.
Effectivement.
Maggu yeeg manipulation yi xëy na mën na bañ a yegg ci yéen. Ndax lu wàcc di ngeen xam nu ngeen koy seggee wër ba am yenn, parce que am ngeen outils yi. Mais la majorité, ndax am nañ outils yi leen mën a permettre ñu mën di segg? Foofu la wax ji nekk. Ak tey réseaux sociaux yi ñu mel, nga xam lu fa tàbbi rek dem na. Des fois dañuy gis réseaux sociaux am lu fa tàbbi sax, yow balaa ngay dem naan non demeewul noonu, tas na. Parce que tout simplement nañu dañu nekk ci système de partage boo xam te ne mënuñu jàngat ba xam est-ce que lii c'est une vraie information wala manipulation la. Et pour man, pour arriver à ce que loolu ñu mën ko gàttandu, non, le parquet daf ci am rôle bu central bu mu ci war a jouer dans la communication. Fexe comme ni nga ko waxee nii, ñi nga xam te ne tey ay relais lañ, ñu liggéey ak ñoom de telle sorte que lépp lu fay wàcc ñu mën a xam lii la.
Teel ko xam,
Lii mooy la communication officielle. Mais su fekkee ne loolu amul et que pool bi mu ngi def liggéeyam, mu ngi auditionné, alors que ñi ñuy woo di leen indi, di leen incriminer, chaque fois ils ont la parole, mën nañu wax, ñëpp di leen dégg. À la limite tu te perds, da nga naan mais est-ce que nekkuñu di leen nangama nang. Moo tax il est fondamental et que loolu jàpp naa liggéey parquet la war a doon, rawatina le procureur de la République, moom da ci am rôle bu central ci fexe fépp fu ñu ci toll ci dossiers yi nga xam te ne dafa maanaam dafa am intérêt public, nit ñi bëgg a xam lan moo xew. Mu leen di gàttandu di ci communiquer. Loolu dina dagg yu bëri.
D'accord, jërëjëf Pa Ousmane, am na solo. Ngoné, balaa ngay jàll ci dernier point bi nga xamante ne ci ngay ñëw, waaye mbirum perquisition ba tey laa bëgg ñu dellu si waat, parce que dafay laal ba tey l'affaire Bandiaky bi nga xamante ne dañ cee perquisitionné lu ci mel ni këru Farba Ngom, mu ne dina porter plainte. Ndax dëppoo na ak yoon bu fekkee d'après l'article 68 du code de procédure pénale amuñu droit def perquisition ci kër nit te amul notification bu koy firndeel, wala dafa am yeneen moyen yoo xamante ne police war na ko mën a def pour mën a dugg sa kër sans autorisation?
Kii de mun ma cee tontu, waaye gis naa fi kër yu bari yoo xam ne bu ci gën a récent mooy ci manifestation yi passé, Daouda Gueye muy Pikine te mu nekk FRAPP, am FRAPP la nekk wala Pape Ousmane?
Daouda Gueye bu Pikine.
FRAPP.
Doon na dem di live, ñu fekk ko, téye ko, jàpp guddi. Xam dañ lay wax sax parfois au-delà de 22 heures arrestation mënta am.
Arrestation mënta am.
Ñu dem biir këram, perquisitionné ko, tas ay bagaasam, dem génn dem. Ana article boobu bi nga évoqué léegi boobu, est-ce que respecté woon nañ ko? Ñaata jeune lañ fi jàpp fii, ay ndaw, dem seen ay kër, perquisitionné ko, gàddu leen yóbbu? Boobu da xam lan laa bëggoon xam, ndax yoon la am du yoon. Sama xam-xam peut-être àggul ci foofu, waaye ndax Farba Ngom nekk woon fii ci Sénégal pour mën a xeex loolu? Ñaata injustice moo fi am tey fii bi ñuy jël ndaw ñi naan leen nit di dem aéroport, ñu ne ko kiitim tëye kaay, da nga bokk ci ay force spéciale ak da nga bokk ci ay mission commando. Boobu ñoom ñi ngi fi woon te mosuma gis ñu toog jooy ko. Ay nit jóge gàmmu wala màggal, jóge extérieur, diaspora, war a ñëw, ñu ne bu dem, sa tur mu ngi ci liste bi. Yow tey ñu ne dafa am ay nit yoo xam dañoo def liste ne bu ñu génn Sénégal parce que dañoo am enquête bu ñu nekk, yow nga bëgg a yooxu. Bu fekkee amoon dara looy reproché wu, nga nekkoon ci gouvernement, kër nga yore xaalisu askan bu la ñu ne la yow assemblée la doon fayee, ñu nekk ci benn enquête, tudd nañ la wala tudduñu la, jarta yuuxu, jarta jooy. Ku am yaakaar bay mën a dem ci procureur pour porter plainte parce que nee nga perquisition bi duñ ko defee, amal yaakaar justice bi fi nekk dina la bu fi génn ba lu ñu la teg sa kaw nga àttan ko. Réew mi foofu la toll. Injustice yàgg na fi am te mosuñu leen gis ñoom ñu yéey ci yàbbi. Au contraire, ñoom ñoo daan wax naan dañoo war a mate ñii, dañoo war a dóor ñii, wala ñii ak ñi dañ leen war a def lii. Léegi ñi fi nekkoon di def loolu dem nañu. Ñu ne Sénégal nguur gu bees moo fi nekk, dañoo nekk ci enquête, dañoo bëggoon lépp loo xam ne askanu alalu askan bi la, ñoom dañ ko dafa am ñu ñopp ne ñoom ñoo ko ñoom ba tey kenn accusé wul leen. Dañ leen dañoo nekk ci enquête, am ñoo xam war ñoo mën a génn. Tey yow Nabou, bu fekkee da ngaa am loo def ci malversation wala benn xaalis, ñu bàyyi la nga aéroport dem, ñu ubbi enquête ba wan ne yow sa tur a ngi ci, nga dégg ko daw. Ñu na fee nekk def ay mandat d'arrêt rek, ay mandat d'amener. Yenn saa yi nga dem ci benn dëkk boo xam dañ la naan ñoom loolu respecté wuñ ko. Ana ki nekk Canada, Doudou Ka mu ngi ni daw na. Te pourtant am na ci ay mbir yoo xam dañ koy tudd. Keneen ak keneen ak keneen daw na. Mame Mbaye Niang neen dafa dem jàngi ci koo xam ne xam naa ba demee xelam nëx na sax, mu maag moom a yem, mënatoo jàng luñ dugg suñu bopp. Macky Sall la nga ne Maroc te moom moo nekkoon seen lépp. Tey ñuy tudd ay mbir yoo xam ne président Macky Sall ñu ngi ko ciy tudd, ay wàllum or yoo xam ne c'est des milliards. Ñu ci tudd président Macky Sall. Tey bu nekkoon ci dëkk bi du neex a lijjanti.
Doudou Ka nekk woon fii ci aéroport tey, ana mu? Gis nga ko, ne nañu daw na, ña ngi ko localisé ca Maroc. Keneen nag, waaw.
Doudou tamit.
Doudou Ka mi na def vidéo génn, wala ay ñi nekk ci moom, ay mbiram, ay ñi ay ñoñam def vidéo génn. Léegi daw googu ngay daw dem Sénégal, soxla la, duñ la mën a gis. Yaa ngi ci Sénégal fii, mais doo génn, da ngay toog, demal toog xaar ba ñu oo la, soxla la, nga doog a ñëw. Injustice nag yàgg naa am Sénégal, te ñoom kenn tegu leen injustice. Parce que kenn barricade wu seen kër, kenn fekku seen doom di jàng ñu ne ko déedéet doo génn, seen jabar demul du liggéey ñuy visiter oto. Dañ leen ñi ngi dem, ñi ngi vaquer à leurs occupations. Ku mën a dem démb fële, bu fekkoon seen jamono la, doo am jotu toog sa permanence ba di def conférence de presse. Sa kër sax doo ko génn. Comme nag ñi ngi am jot di wax, di am jotu conférence de presse, nañu xaar rek enquête bi pare.
D'accord, Aïcha, jërëjëf Ngoné. Alors reddition des comptes la ñuy des ba tey. L'ancien secrétaire exécutif bu OQSF, Mamadou Habib Ndaw, moom dañu ko teg loxo ba tey ci reddition des comptes.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ak contrôleur bu trésor di Dakha Diallo, ancien comptable bi itam di Alphonse Diombo Thiarane, expert informatique, Pape Souley Sow nekk agent à la direction de la promotion touristique et fournisseur. Waaye tamit Seynabou Diaw nekk gérante entreprise boobee nga xam ne mooy Takkusaan. Ñoom waa division des investigations criminelles teg nañ leen loxo le 20 septembre. Tey jii nag, ginnaaw retour de parquet yi nga xam ne jot nañu ko am, jot nañu ne dinañu jàkkaarloo ak kii di parquet, ndaxte ñu ngi wax ne 2017 inspection générale des finances muy IGF ci la leen épinglé woon, waaye ñu ne pour des raisons politiques dossier boobu dañ ko dugaloon ci tiroir bi, kenn mësu ko woon génne. 2017 la woon. Kii di Dakha Diallo moom nag, moom moo nekk au cœur li nga xam ne jàpp nañu daf ko détourné, estimé à 181,9 millions de francs CFA. Ñuy fàttali moom moomee nekkoon na soutien Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack ci bannière Action républicaine. Ci conclusion yi nga xam ne waa IGF def nañu ko, moom Dakha Diallo nag reconnaître na les faits yi nga xam ne def na ko jamono joojee mu nekkoon agent comptable, muy mai 2016 jàpp juin 2017. Ci enquêteurs yi itam wax na ne daal daf doon defar ay chèques yoo xam ne daf doon alimenter la caisse d'avance. Ci beneen cas bi itam, Dakha Diallo daf doon payer ay fournisseurs am ci base boo xam ne ay fausse facture la. Ñeneen ñi dañ doon encaisser xaalis bi, reversé ko tam ngir mën ci am li nga xam ne moom mooy ay commission. Fournisseur bi di Pape Souley Diallo ak Seynabou Thiaw, ñoom nee nañu ci commission yu 10 % ci montant bi nga xam ne dañ ko doon récupérer lañ ci doon am. Dakha Diallo nag moom la nga xam ne wax na ko ci enquêteurs yi nekk division des investigations criminelles, nee na xel mi dafay négliger, xel mi dafa am ay troubles psychiatriques, moom mooy justifier prédation financière yooyu nga xam ne daal dina koy def. Ci indiqué ne tam ne retourné na.
Mais xel bi, mami, sama ordinateur bu tojee police lañ jëm. Ñun tax bu ko yëkkati, bu ko yëkkati, moo yey coono. Xel mi négligé wul xaalis. Réew mi neexul.
C'est que moom bu waxoon te buqi ma ba tey rek ma daal moom na bu ngoon ni ma ne xol wuyu ko. Ah, dëkk bi dafa neex. Wala saa yu ay cas yu daas la indi.
Ah, man bëgg naa li muy négligé nag.
Donc je disais que.